Père Lam ñu gis ko muy wëndeel vidéo bi ci internet bi, ci la ñuy dugg di ko topp. Ndekete mooy jotaay yi nga xam ne moom la amal, di ci jukki li warab yi nga xam ne fa lañ doon jullee, xutba yu bëree bëri nag yuñ ci teewlu guddi gi yëpp, muy lu am solo. Ma ñëw nag taxaw ci Masalik bi nga xam ne gis nañu ne léegi ni nga daan gisee polémique daal léegi Masalik la gën a yombee ni feneen. Loolu nag dañ koy wax. Wolof nag dafay wax ne ngasum ñam bi bu la ci yor mo goj fekkee amatoo yéene yem ca ren ba. Gis nañu ne imam bi def na xutba gu gàtt, gu matale, gu tënku rek, doyoon na nit ñi génn jariñu. Waaye li ñuy gis saa su nekk, benn imam bi xutba ba pare, ki fi teewal ne mu représenté fi yoon wi muy El Hadj Macky yu fay génn di saa su nekk di yokk xar mi kawar, ba lu ci ëpp sax day daal di voler la vedette wala mu suul sax waxi imam bi, wala politiciens yi nga xam ne dañ fay ñëw di wax ne ay taalibe. Waaye saa su nekk dañuy gis ne loolu sax mooy gën a kii ka li imam bi di wax wala li Cheikh Awa Balla Gaye di wax, mu am solo lool. Loolu nag mën nañ ci jukki rek doo ko delluwaat sax ci vidéo Père Lam bi. Ñu déglu bàyyi
Ndaxte ñun ci réew mi lañu bokk, réew mi ci lañu bokk, am nañ ci it xalaat. Waaye réew mi dafa toll loo xam ni boo yéenee nit ñi jàmm di leen wax li nga xalaat sax, am ay samba boy yoo xam ne doonuñu dara ci réew mi, bëgg a yàq loo xam ne lii te réew ku ci nekk bokk ci am nga ci loo war a wax. Ndaxte ñun li ñu bëgg mooy réew mi defar. Bu ñu ñaanalee président, ñaanaluñ ko moom, ñaanaluñ ko de personne intrinsèque, dañ ko ñaanal ngir réew mi, ndax bu muccee ñu mucc. Bu ñu ñaanee premier ministre mu ñu mucc. Bu ñu nee nañu am jàmm ci réew mi, dañoo bëgg rek ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi, ñoom bu ñu amee jàmm rek ñoom ñooy jëkk am jàmm. Et nous saluons l'appel du président de la République, de son gouvernement, du dialogue qui vient de se passer. C'est comme ça qu'on gère une nation. On gère une nation dans la concertation, dans le dialogue, dans l'entraide et dans la paix. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Voilà, gudd na nag, muy lu am solo nag, ndax li mu laytaay lu ama am solo la laata mu yegg fii. Mais dañuy taxaw ci fii: comment nan ngay traité ay samba surabal ay nit te bëgg yow suñuy waxaat ak yow ñu joxaat la lu gën a rafet loolu? Lenn rek moo am li ma wax sànq, gasum ñaam bi moom bu la ci yor ma goj fekkee da ngaa amatul yéene yem ca ren ba. Dangaa ñëw jiite lu communauté bi yëpp bokk, ñi fi nekk Ndakaaru nit ñëpp tey nga teewal Masalik, yoroon œuvre yi di ko saytu ba ñu noppi. Waaye lii ma wax moo ci nekk. Macky yu dangaa yemut rek ci nekk ki fi teewal nangam. Boo ci yemoon, buñ ñëwee ci corona ji doo tëj Masalik te laajoo ndigalu sëñ bi. Loolu benn la, ndax la tax ñuy wax ko mooy sëñ bi tëjut juma, à l'exception de jumaay Touba. Moom lañ mas a wax ne ba mu tijjee ba léegi masta tëj, te loolu Masalik mënoon na koo am, mayooñu ko. Lu tax sa dem dayo, pour ne pas dire ëppal mbir mi da nga koy yor, waroo cee leble mbaa di ci fay bor. La ko waral mooy bi fi ma corona amee, àjjuma ji nga ko tëj ba mu delsee da ngaa tijji. Lu tax paaka waree su ko jiitu ci mbarab, rawatina kuy wax di wax de ab taalibe la. Loolu da nga koo bokk ak ñun, li nga ci def loolu neexuñu, suñ sañoon du tëj. La preuve en est que biñ ko tijjee dafa mujj mbooleem ku bëggaan a julli, muy ibaadu bee, tiijaan bee, wahaabi bee, ñaseen bee, ñëpp ci biir Ndakaaru te mënuñoo julleeti, Masaalik la ñuy julli. Nga xam ne ci jamonoy corona bi dafa mujj day mel ni ba ñuy tijji Masaalik, ndax rang bi day mujj fees ba surpeuplé. Jërëjëf Sëriñ Touba. Lii nga wax la nga waxoon, soo yemoon ci lii nga wax daal di ne président kat ñu ngi lay ñaan nga yërëm wala nangam nangam, dem taxaw wax ci naan ba mais yegg ci ba xaabaabal. Réew mi lenn la rek, dangaa bokk ci réew mi, ñu bokk ci réew mi, nga am ci xalaat di ko wax, mën a faral ku la neex, mën a garambaasu ku la neex, mën a leble, mën a fay bor. Noonu it nga ñu war a mën a bàyyee liberté ñu am xalaat ci say xalaat sañ koo wax. Te it yaakaar naa ne noonu lay demee. Mbokk yi, lii laay wax ne lii dong la ñuy sikke ñenn ñi, mooy ndax dafa am lu ñu indi, am fu ñu bëgg a yem, am yegg, Am lu ñu fay tax a yóbbu, am ay gàllankoor. Mooy li ma faral di wax, li Yàlla may procès bi Thione Seck nam ko waaye Yàlla dalay may ba mu lóor mu gàll ci ay gàllankoor. Noonee ma yokk ci ne mu ciy gàllee gàllankoor muy ay obstacle wala ay Ali bi ak yooyu, daf ñu mayaale tamit des anticorps. Loolu moo tax ku buruxlu wala nga wax projet bi lu dul noonu, te niñ koy defee ci yow nii ñu bokk ak yow yoon wi nga wax ñu am ci xalaat, noonu ci biir projet bi la nit di defee ñu ñàkk cee ànd ak moom. Nii nga ñu déggee ñuy wax ni noonu nga ñu déggee ci El Malick Ndiaye ak keneen ak keneen bu ko defee. Ñun amuñu complexe kenn. Dama ne projet bi ay nit yu am jom ci wet gu ne, di sénégalais di ndaw, ñoo dajaloo constitué def benn force. Loolu tax ci ndimbalal Yàlla nag ba Ousmane Sonko ëmb bi yegsi. Xam nga ëmb bu yegsi mooy lan? Ëmb bu yegsi mooy li am, mooy dem nañ ba xañ borom ëmb bi ne ko doo dem, mu jël ëmb bi sànni ko keneen, kooku ñëw indi ci kii ñu continuer di doxal. Lii mooy li nga xam ne moo ñu xàjjale ak yéen. Bu fekkee ne nag ku laal say intérêt, te loolu dana ñëw ci biir bi. Ñu ñëw ci Père Lam mi nga xam ne moom it waxtaan na démb ci wax ji nga xam ne moom it coow xaw koo topp ci mbir mi ca nam ko waxee, ñu am xalaat ci li mu wax.
Ñu ngi leen di ñaanal. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye métti na nag, métti na lool, ndax dafa tombeek réew mi nekk ci ay jafe-jafe. Ku ko wax ak ku ko waxul yëpp, réew mi moom métti na.
Dëgg la de.
Tabaski ren gii moom bariwul tabaski gu mel noonu gunu dund ci suñu réew mi di Sénégal. Métti na lool, métti na lool, mu ci wàllu xar yi métti na lool. Xar yi seer nañu te nit ñi amuñu xaalis ba ñu daan am, mënuñu it ren lañ daan man ba tax.
Taxaw fii ci xar yi seer nañu, loolu moom amut. Dangaa juum wala ki la jox information bi juum. Xar ren la gën a yomb daaw, daaw jéeg, daawaati jéeg, daawaati waaw jéeg. Mën naa laa wax ne 4 at yi jàpp 5 ren la xar gën a yomb ci fii. Ku weddi demal ci dara yi. Wax dëgg Yàlla, maanaam tey 3 at yi ñu weesu wala 4, xar ren la gën a yomb. Man xam naa ci dara ak ñeneen ak ñeneen ñu ci xam dara. Loolu suñ ko waxee, wax liy dëgg du wàññi dara. Tabaski gi dafa metti, dëgg la. Réew bi dafa ñàkk xaalis, dëgg la. Léegi mu des lu ñu fa yóbbu. Yaakaar naa li nga xam ne moom la nit ñi daan jël di ko pasar pasaree, di sàcc alalu réew mi, te danañ ci ñëw ci benn xutba boo xam ne sëñ Mor Mbay bi nekk Kayra Mbay am na lu mu ci wax.
Borom kër yu bari ren dañoo sëngeem, borom kër yu bari ren jaaxle nañu. Ku xool daral yi biig nii fa mbooloo mi mel, ñi ci ëpp am lu ñu def ci seen poos, te la nekk ci seeni poos mënuñ cee am xar mu ñu yóbbu seen kër pour tabaskee ko ak seen njaboot. Xam nga ne loolu dara gënu ko métti. Waaye nag daan sant Yàlla. Yàlla ko doxalee noonu.
Waaw.
Yàlla moom lu mu doxal rek, na ko jaam bi nangu te sante ko ko. Tabaski gi métti na lool itam ci wàllu transport bi, donte nguur gi nag am na lu mu waxoon, waaye lépp lu nguur gi waxoon muy jëm ci xar yi ak mu jëm ci transport yi, mun nañoo wax ne askan wi day dunduñu ko, gisuñ ci lenn itam. Ndax transport bi démb métti na lool. Démb da ngay dem ba finalement da ngay yërëm doomu aadama yi, ñi nga xamee nii dañoo bëgg a julli ji ci seen weti ay waajur te mënuñu ko. Mu métti lool, donte nag ni ko ministre bi yore wàllu transport waxe woon, indi nañ ay kaaru Sotrac, waaye la mu waxante woon ak transporteur.
Léegi lii rek góor gi day wane ne dangaa war a mise à jour sa bopp. Yaa ngi naan Sotorak. Góor gi, Sotorak Sénégal weesu na ko lu ëpp 25 at, maanaam lu jege 30 at a ngi nii wala sax laay wax. Yaakaar naa su ma juumut Sotorak kañ la dee, Ndax du 1998 wala 97 wala 95, lu ci ëpp daal mooy dem dikk moom mi ngi fi depuis 2001, te biñ koy teg fekk na Sotrac dee ba dawatul. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Loolu nag buñ ko waxee dafay aajo nga mise à jour sa bopp. Wax nga ko, Sénégal fii ñi ñëpp dañuy bëgg réew mi soppiku, waaye ndax ñun ñëpp pare nañoo soppiku bu ñu laalee suñu intérêt, te intérêt général wala taxaw. Loolu fa la jafe-jafe bi nekk. Koo laal intérêt mu ñëw taxaw. Wax naa ko démb ci li nga xam ne moom la Baye Mbaye Sarr wax, muy lu mat a bàyyi xel, muy tey ay gare routière privée yu am compagnie yi comme ni muy amee États-Unis ci wala Mauritanie gi wala ci yenn dëkk yi. Ku sa compagnie baaxoon ñu teg la fa, mu def nii nangam ak nangam, te compagnie boo koy teg mu doon lu mucc ayib. Mu ngi mel ni rek tey les gros porteurs, amul garage boo xam ne tey dafay tege nii ak yooyu, mais da ngay dem tey ci hangar bu rëy, mooy fi ñuy def conteneur yi ak yooyu, ku ne sa compagnie la, te teewul secteur bu da ngay gis ne moo gën a mucc ayib. Loolu benn la. Beneen bi muy wax naa ko, xar yi nii mu mel tey, ndax nii la war a continuer di mel wala ndax war nañ koo teggil nit ñi? Pour kër gi bëri na gënalante xar maa la nii, nit ki man lii def loo mënut, mu jaral la sax dem lebi pare ay mbir di ci am. Man dama jàpp ne jéego bi gën a rëy mooy fexe ba abattoir clandestin wala nit sañ a rey këram mu jeex, nga xam ne mu am ay warab yu bari yu jege yoo xam ne dañ fay yóbbu di fa rey, mu doon mbir mu mucc ayib. Te loolu mën naa nekk. Ay jamono nit da daan wàcc liggéey ci gox, benn magay ñëw rek xool daal ne dem na, ñu daal di jël suul suul. Tey faaw nga am certificat d'inhumation wala certificat de décès doog koo sañaa denc. Foofu ñu yegg, lu ñu fa yeggal organisation la. Pour man war na bokk ci réforme yi nga xam ne war nañ ko waxtaane waat. Lépp loo xam ne buñ ko xoolee ci diine du ko bañ, ñu xool nu ñuy adapté ak dunduñu nit ñi, parce que dana ci indi saafara. Loolu muy li am.